Mbégte loolu àndandoo ak yéen ci talaata ji ci rajo Futurs Médias ci seen émission Xalaas, suñu journal des faits divers. Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Boubacar, maa ngi lay delloo nuyu bu baax, maa ngi lay sant gërëm la. Nuyu Mamadou Ndoye Bane. Nuyu it waa Sénégal. Démb am na genn kilifa gu mag ci réew mi sax. Nee na ma man xalaat su ma xëyee déglu ma ko day mel ne journée bi damaa feebar.
Ndeysaan.
Nee na ma góorgóorlu leen ba li leen daloon laa demee Korité bu leen ko defati.
Dëgg la.
Ma ne ko ah. Baana demoon ca dëj buub su yendu Dakar fanaan Dakar na door paa benn lam du yëngu garaawul jéggal ñu ko, mais nuyu naa waa Sénégal bu baax.
Ñu ngi lay fay Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërëjëf.
Tey nuyu Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Touba, Ndoye Bane moom Pire Saño Xóor fa ñaam bi ja ñore, Ndoye Bane moom tey koy ñaanal waa Pire am ay taax yu mel ni taaxu Alaaji Njugo Kebe fii ci Ndakaaru.
Amin amin, jaajëf amin. Filmé kat bi gis naa ni ma gis naa lim dugal. Boy bi bande la. Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Ñoo ko bokk.
Di la ziar.
Delloo
di ziar l'homme de Ngaabu. Danaan ko invité ni ci gàmmu gi, di ko béggee bu baax, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu. Taximaan yeeg borom oto yeeg ñi war a xëyeeg ñi toog seen buntu bureau yi di déglu xalaas gi nag di xaar. Xalaas jeex.
Balaa ngay tàmbali.
Waaw.
Ñii di waa Orca.
Waaw.
Waa Orca ñoom duñu tàmbali.
Waaw.
Duñu liggéey.
Waaw.
Te xalaas jeexul. Dañ leen naan sax libanais yi fa yu moom yëf yi la li ngeen di def nii lu mu doon.
Waaw.
Ñu non dañuy déglu xalaas ñu c'est quoi xalaas. Ñoom Alassane Dabo nekk Orca.
Waaw.
Mamadou Diagne Orca.
Waaw.
Mama Mbaye. Ah, Mama Mbaye moom sama séddoo la. Ak Siré Ndiaye. Ak Eumeu Diouf.
Mooy fii ville.
Waaw, foofu ñoom ñëpp. Nee nañu daal nuyul ñu Ndoye Bane.
Naa fa jaar ziar.
Après léegi ñu ne waxal booy ngaabu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Wax ji mu koy wodd.
Yàgg naa ko ko wax.
Gars yi daal.
Du wodd dara.
Gars yi daal xam nga yóbbante àq la. Gars yi daal loolu lañ ma yóbbante. Man leen noo daa déggul wolof bu baax. Ñu ne ma bu déggul wolof kenn dootul dégg wolof.
Non mais nag leen laa la bëgg xam.
Non, dafa xam nga wolof académique dafa diis Ndakaaru.
C'est que moom li muy wax mooy wolof.
Man ci noonu lañ ma yare. Comprendre nga.
Au lieu nga ne ko sa yaay da nga ko naan waaye yow sa ndey.
Mais problème bi ma njëkk am ci rajo loolu la. Benn non nañ bàyyi noonu.
Mais li muy wax mooy wolof.
Xuloo lay indi. Waaw, maa ngi jéggalu, maa ngi xam nga. Loolu tey man su ma ko waxee ak sama baay, coow du jib.
Waaw.
Sama papa ngay toog wax ak moom ba pare li muy xib doo ci xam dara te depuis wolof la.
Ndeysaan.
Kooku mooy wolof, mais boo ko waxee Ndakaaru fii. Mais bi ma ñëwee li ma Assane njëkk a wax mooy on ne traduit pas, on communique. Li ngay wax même bu dee mooy olof bu wóor bi. Te boo ko waxee ci fukki nit ñaar ñoo koy xam jarta wax.
Waaw, dëgg la.
Donc da ngay am sa cible.
On ne traduit pas, on communique.
Merci beaucoup.
Am na solo.
Loolu la ma Assane Gueye njëkk a def sama bopp.
Am na solo.
Moo tax may doxee noonu, dina woddu.
Dina woddu.
Damay dajale piis bi rek.
Incha allah.
Waa ASER it léegi ñu dàq leen de bala ñu
Ëpp naa wax.
Bala ñëw.
Dugg. Xalaas daa jeex.
Bari nañ ci morom.
Sëñ Maas.
Man daal booy yi def bac daal lay ñaan ñu concentré wu ci bac bi.
Waaw, te ba xalaas
ba ñu topp Ndoye Bane ak bubs yi nga xamante ne ji dañoo gàddu seen bac toog ci.
Waaw.
Voilà.
Bac moom awuma ko moom.
Ah, bac moom mënta ñàkk ci.
Yegguma fa, damaa yeggul ci bac sax man.
Sàggan nga de.
Kii la.
Non, sàgganu ma man kay damaa def ci la ma gënal rek.
Moom la kii nu mu doon ci militaire naagoru lañ koy wax.
Non.
Xam nga benn affaire.
Man seconde laa def ca ñaari weer laa ci jàng.
Booy bac booy c'est essentiel, sinon doo mën a jàll fleuve bi.
Mais non, am na sama benn
man
Bac rek.
Principal temps yi ma nekk Abbé Pierre Sock. Ay nii na ay dara la tudd su ma juumul. Nee na ma les études commencent après le bac.
Waaw, wax na dëgg.
Dañuy wax rek.
Wax na dëgg.
Ah.
Gaa yaa ngi fi amuñu bac ëpp xam-xam fop ñu am bac.
Waaw, d'accord na néew ñu xam-xam.
Yéen xanaa xamul yéen ñi amul bac ñoo leen ëpp xam-xam.
Ba néewuñu xam-xam commence après le bac, dañ ne les études commencent après le bac.
Yan étude?
Ah mais Xam-xam li
supérieur.
Lan mooy étude supérieure?
Mooy njàng mu kawe.
Mais njàngum tubaab mu kawe mi.
Non, njàng mu kawe mi.
Man njàng mu kawe.
Njàng mu kawe.
Man njàng naa njàng mu kawe de.
Waaw, ba kon kay def nga étude supérieure.
Ah, man informatique.
Man bàyyi ma waay yow.
Ah, di mais tey jii DJ Pro bii su planté woon yéen ñaar ñëpp kenn du ko laal.
Non, da nga ko yaakaar rek.
DJ Pro bi barke borom Touba DJ Pro bii.
Oui ma sama doom day jàng informatique. Kii la nekk.
Ma ni DJ Pro bii ngeen di liggéeyee tey jii man guddi man doo nga fi nekk yàgg yàgg naa dof. Man dong ma ne fi.
Ban ñun dañuy liggéey, dañuy yow yaa ngi soog a ñëw, ñun dañ doon liggéey ba 4 heures du matin.
Non, xam naa loolu.
Ndax gis nga benn école journalisme bu ñuy jàngalee journalisme te duñ ko jàngal affaire
Mais doo may journaliste yi duñ leen jàngal logiciel bi nga xam ne rajo yi mag yëpp moom lañu am.
Non,
Déglul logiciel.
Ak i journaliste Ñun jàng nañ yoo xam ne yegg seegul Sénégal.
Dama ne.
Ñaata at, 7 at boobu ak léegi.
C'est l'expérience qui fait la différence.
C'est ça.
Waay waay ban am nga bac.
Aliou
Non, man bac dama koo buggul sax. Waaye man ñëwuma ko am bac de.
Waaw ba saway non bàyyil noonu am nga bac grawul.
Bac ci bopp la, am nga bac.
Déedéet, man maa ne yegguma bac. Xam nga loolu mënoon naa noppi, kenn du ko xam.
Waaw.
Man su ma amoon bac, président Macky Sall du ne président. Dama koy xëccoog moom.
Waaw, baax na, bisimilah.
Mbartal mi laa jaar.
Waaw.
Ba tey baax Xam-xaman am solo.
Am nga bac na fuñ jëm. Ñu tàmbale.
Ah, bu laajal sooy man daal damaa indi samay bagage jox ko. Su Alsaan xamee mooma.
Non, dañu kii rek.
Su Alsaan xamee mooma.
Sénégal a ngi sàkku ñu wodd wax ji.
Waaw.
Dañoo wodd rek.
Ayca.
Xam nga kii lan moo ko dal? C'est que man kii dama ko yërëm sax baan.
Kii day kii mooy mooy waay.
Mooy waaja.
Waaja, waaw.
Doxalal.
Waaw.
Déet.
Ah, gisoo nii lay def, day junj rek.
Non, doxalal, doxalal.
Kii daa gis gone gu jigéen gu mu bëgg doon war koo takk. Mu dem ñu laaj ko lu mu amul. Mu tax mu jóge seen dëkk ñëw Ndakaaru jaayante ko.
Liggéey ba am.
Liggéey ba am. Bàyyi fa 100 000, liggéey ba am 400 000. 480 000, mu woo yaayam ni ko dama waxtaan ak waa kër ndaw si. Damay ñëw suñu jullee ba ci suba ga ñu may ma ko. Liggéey fii ba yor xaalisam. Xottil ndaw sa, xottil yaayam. Liggéey ba am 400 000. Yor quatre yeneen 80 000, muy 480 000, mu def ko ci saagam, dugg ci sept places yi dem lu Mbuur.
Mbuur.
Pour suñ jullee pare mu dem yóbbu warugar gi ñu may ko ndaw si. Saag ba ñu jaawale ko.
Bu reewaay Boubacar buñ duree jàmm.
Ah, booy bi nag démb bi mu ñëw fii vraiment vraiment dafa départ. Man njorte ni xaalis ba ñuy laaj Mbuur jege na lool xaalisam bi réer. Néew ma nag moom la.
Non, bokkul parce que matul loolu. Te bii ñu ngi ko fore ci juma.
Waaw. Waaw.
Ci station bi nekk ci Coose Est.
Waaw.
Donc fekkuñu ko ci sàkk.
Waaw, loolu daal jaaxal.
Mais moom ci jëm boppam, xam nga sax lu ko gën a jaaxal Boubacar? Mbokki xale bu jigéen bi mu waxante woon ak xale bu jigéen bi. Lan la leen di wax?
Lan la leen di wax, dëgg la.
Nañ dem ci élément bi, après su ma ñëwee wax li sama xalaat.
Ñu déglu ko.
Dama am xale bu jigéen bu ma doon bëgganteel. Ci 2015. Ñu dem ba 2016, ma ne sama yaay nañu def farata. Parce que moom moo gën fi mu toll nii, caaxaan yi dafa moom amul, nañ def farata. Léegi ñu dem waxtaan ak ñoom, ñu laaj ma 500 000. Biñ ma laajee 500 000, fekk dama doon siiru ci oto yi. Xam nga boo amul sa oto bopp moom day metti. Léegi après ma jël 100 000 ma jox sama yaay, ma ne ko garder loolu. Léegi comme que fii dafa xaw a metti, léegi bàyyi ma dem Dakar. Bi ma ñëwee Dakar, ah, Yàlla def ma am fi benn liggéey, place bu ma doon garder. Xam nga léegi may garder foofu, bi may garder foofu may dajale di dajale. Parfois dama doon xëy sax dox, may dajale di dajale.
Bëgg a takk soxna.
Bu la bëgg a takk soxna rek. Xam nga ak dimbali sama yaay aussi. Ma dem ba Yàlla dimbali ma ba ma dajale 400 000 yi. Xam nga ma woo sama yaay bi ñuy waaj a julli, ma ne ko si 2017 bi nii daaw laa fi ñëw. Maa ngi fi ñëw kii juin, le 10 juin laa ñëw Dakar. May dajale xaalis bi ba Yàlla def mu mot ci biir weeru koor. Léegi ma woo sama yaay, ma ne ko léegi bëgg naa ba ma ñëwee ñu def farata bi. Ba ma woo xale bu jigéen bi sax ma wax ko ko. Booba dajale naa 400 000 yi.
Waaw.
Parce que loolu moo ci desoon. Léegi ma woo sama yaay, ma ne ko léegi da ngay waxtaan ak ñoom avant maa ñëw, nga xam ne bu ma ñëwee bu ñu jullee rek ñu def li ñuy def. Mu ne ma waaw.
Waaw.
Léegi bi ma ñëwee, bi ma dajalee yëpp, jour bi may julli ji noonu ci dimanche bi ci guddi, ma def xaalis bi ci sac bi, def ko ci benn enveloppe, dugal ko ci mbuus, def ko ci biir sac bi. Xam nga ak yeneen 80 000 yu ma yoroon ak sama yaay ñaw bi ma ko ñawaloon ak moom xale bi jëlaloon naa ko benn jasine ci sama benn jigéen 3 mètres 36 000, ak téléphone bu ma ko jëndaloon 70 000, lépp ma def ko ci sac bi. Léegi ma duggee Cambérène, mooy ci cette place kii 21 yi. Ñu dem ba yegg Mbour, ma laaj ko muy ubbi maal, ma ne ko sama bagage yi génneel, sama sac bi génneel ma ko. Ne mu ubbi, moom gisul sac bi. Ma ne ko waa sama sac man ci ginnaaw nga ko defoon.
Sac bu mel na?
Sac bu ñuul.
Waaw.
Ñu wër ba sonn gisuñu sac bi. Mu ne ma am na jaal ñu wàcc ci yoon bi, waaye man xaw ma ku ko ci wàcce.
Waaw.
Xam nga léegi man xaw ma nu may def ba yegg suñu kër, parce que gàcce googu mënu ma koo yeggee suñu kër. Def 1 heure du matin presque ba 2 heures moins laa dem suñu kër. Ba ma yegsee suñu kër, ma sama yaay laaj ma lan la, ma woo ko, ma expliqué ko. Ma ne ko nag bu ko wax kenn, parce que lii man tamit mënu ma koo toogaale. Ci ëllëg si après laa xëy. Bi ma xëyee ñoo añ ba pare, ma ne ko bàyyi ma dem Dakar, parce que lii nii waaw, ah nu may def, xam nga gàcce la. Fekk sama yaay waxtaan naa ak ñoom ba mu ne leen man bu ma ñëwee dinaa def farata bi.
Waaw.
Dinaa def daal, dinaa mottali xaalis bi ñu takk sëy bi. Man xale bu jigéen bi sax ba tey waxuma ko dara. Keroog woo na ma sax man di ma laaj lan moo xew, ma ne ko dara, dafa am lu may lijjanti.
Xaalis bi ñaata la?
Waaw, xaalis bi 400 000 la woon plus 80 000 yi. 400 daal 80 000 la. Ak téléphone ak yooyu. Léegi nag xam nga kuy garder moom at nga koy dajale 400 000, kon xam nga ne sa doole bariwul. Gàcce gi mooy nga wax ak ay gor ba pare nga ñëw après toog wala li nga wax defoo ko. Xam nga ñoom duñu comprendre lan la.
Doy na waar.
Lool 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 lool.
Doy na waar.
Xam nga jàngat ban laa ci njëkkam? Mooy sëy bi la Yàlla tuddagul léegi.
Waaw, xëy na daa jotagul.
Ndeysaan.
Man jàngat boobu laa ci gis nga.
Liggéey waat.
Boubacar, da ngay julli ñaan Yàlla mu suturaal la, musal la. Yàlla ak nam lay musale. Xam nga du wàcc takk jàpp sa loxo naan la diw bul takk diw wala diw bul sëy ak diw. Waaye la nga waroon yóbbu bu ko Yàlla yóbboo, cela veut dire que am na peut-être lu mu lay musal. Néew ma loola nag de.
Dëgg la.
Mais toujours man àdduna damay lu am rek nga
Waaye des fois
lu jot rek
jàng ci ba noppi positiver ko.
Des fois Yaa ngi yóotu dara loo xam ne gënul sax ci yow.
Lu jot yomb.
Néew na néew ñu nag ndaw sa gënul ci moom.
Déggoo coon sekk mu ne takk jabar bay waaj a toxu.
Waaw waaw.
Lu ca topp?
Ah, li ci topp moom takk jabar bay waaj a toxu.
Waaw. Ah, yegg la rek.
Borom ba ñëw rek.
Ah.
Waaw, gis nga.
Jàpp naa boobu.
Waaw.
Xam nga loolu nag nit da koy, mais nag tamit benn affaire tamit contre naa ko. Man su ma doon takk soxna, yaayi soxna si wala ko papaam ne ma temps ngay indaale, man leen takkatuma. Man li may indi du yéen, yéen a ma koy wax.
Ah déet, ñoo moom seen doom nag de.
Suñu ko mooy ma moom sama bopp.
Waaw, mais nga téye sa bopp, ñu téye seen doom.
Ñu xool ci ku muy saf.
Léegi papa
day saf ci man, saf ci ñoom de.
Déedéet.
Déedéet.
Wuy ma ndoy.
Waaw.
Mënoo ne.
Waaw.
Damay bëgg seen doom.
Mu bëgg ma.
Ñëw di ko ñaan.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñu ne la.
Waaw.
Mën nañu la càng bi 40 la. Mën nañu la càng bi 50 la.
Dama ne Can ba
mën nañ la lii la. Waaye lii lañ la laaj. Ndoy bu la ko xale bi jaralee rek.
Mais paa yi ci jàkka yi ñooy commerce ci can bi, commerce goo xam ne.
Non, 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 non.
Paa yi ci jàkk ji commerce.
Non, Paa yi jàkk.
bàyyi loolu. Paa yi ci jàkk yëpp dañoo am seen règlement.
Dëgg.
Defal ndànk rek.
Waa léegi ñoom duñ tënku duñ tënku ci règlement Yàlla.
Defal ndànk rek. Déglul rek.
Déglu ma.
Jàkk yëpp dañu naan.
Waaw.
Fii 40 la.
Waaw.
Lii nii 50 la.
Non,
Lii nii jàkk-jàkk moom lépp liñ lay laaj du mat 20 000 wala du mat 25 Waaye nag boo takkee ndaw si,
Ak i jàkkaam.
Mouhamed.
dinañu togg defal feetal ndaw si.
Non, man yooyu waxuma.
Dama
yooyu moom c'est normal.
Dinañ ko togg ah.
Yaa ñuy joxe jàkka ja tamit c'est normal.
Dinañ ko def
Mais
Jàkka ja lu la laaj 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 laaj. lu bari bari Du àgg 50 000.
Kenn du la laaj 50 000.
Da nga ko yaakaar.
Mais yaayi ndaw si ak ay bàjjenam ak i tantam bëgg laa forcer ci 500 000 ak 1 million ngay joxe, dama naan leen téye leen seen doom.
Léegi beneen affaire ma jaaxal moom.
Takk gu Takk gu jafe gi ma naan ma Takkatuma sax lay wax.
480 000 dajale na ko.
Ngeen xool.
Ban ndànk ban nee naa la.
Non, dafa am maire yoo xam dañoo bëggee quoi.
ndànk. Waaw, ban Ban ndànk.
Affaire bëggee yooyu may lan. Ay profito ci kii.
Ban ndànk. Ban ndànk.
Oui,
Ndànk waaw Mohamed waaw.
Li ma leneen lu ma jaaxal mooy nee na 480 000 yi dajale na ko un an.
Waaw.
Waa léegi moom bu takkoon soxna si lu mu koy yore?
Waaw, mais Yàllaa ko yor.
C'est ça.
Yàllaa yor.
Mu yéen.
Yàllaa ko yor, da koy indi ci kër ga muy togg di yàq ci wetu maire bi, li maire bi lekk mu lekk ci problème. Yàllaa ko yor.
Xam naa ne.
Yàlla na ko Yàlla niital te Yàlla mayaat ko lu ëpp loolu.
Amiin. Amiin.
Mu dem takk ndaw si.
Amiin.
Waaye maire yi tamit.
Koy bëgg a takk may gu njëkk ga réer de, bis boo ko takkee yaay riir.
Lépp dina ñëw.
Loolu daal ni jigéen ñaa
May gu koo bëgg a takk may gu njëkk ga feeñ. Yow it di nga feeñ.
Jigéen ñaa ngi may woo di ma bëgg ki ñoom Marie Socé Ndour.
Waaw.
Kii moom ni mu la faaye du gisuma ku la faaye noonu ci réew mi.
Adja Ndour, après nga jox ma
Marie Socé Ndour mi ngi nekk CSE. Mais kii moom.
Après nga jox ma
ba mu lay faa boo man duggaguma sax ci rajo.
Ndeysaan, nga jox ma numéro ma woo ko.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la, jàmbaar la.
Kii lu muy wax borom musóor gu xonq gee.
Ah ok.
Ah déet, dañoo am ay xarit yu fay liggéeyee rek.
D'accord, ayca bismillah, bu si topp.
Xam naa ni RFM moom.
Bu si topp.
Kii sorewuñu de ah.
Bu si topp.
Kii daal Bii moom dina def bu dee di daa nar a def coow ci dëkk bi.
la. Bii daa nar a def coow ci dëkk bi.
Waaw, ndax borom woo na woo doon na maa wax ak borom léegi. Manu ko daal li ngay def mooy ñëwal léegi léegi, su ko defee nga ñëw tontu si. Ndax ab animateur la.
Animateur, nee naa la ba tànn tàyyi baan, bàyyil animateur yi.
Ah kon ma bàyyi ñëpp rek.
Animateur indo.
Man ñëpp laa yemale de.
Bàyyil animateur yi.
Animateur ak journaliste ak yu yëpp, man ñëpp laa ci
Non.
Mais ban da ngay yàgg, da ngay wax rek, mais yabee woon noonu ministre yi.
Kan ci?
Yow animateur yi rek nga yeb.
Ah na naa yëg daal lu ab ministre def.
Ak journaliste.
Oui ma.
Waaw.
Non ban yow da nga mun déconner quoi, waxal lan la.
Kii daal animateur u indo la.
Luy animateur indo?
Maanaam émission indo lay animé, dafa takkoon jabar, seetaan ko, toroxal ko ba jabar ji dof.
Ah bon?
Jabar ji moom départ.
Résumé baa ngi noonu.
Dama lay woon jabar ji wala ñu teg ko pare ma woon la jabar ji.
Buñ ko tegee nga wan ma ko ci suuf.
Waaw.
Acca bismillah.
Ñu déglu goro bi moo wax, yaayi ndaw si, frère bi ak frère bi. Def naa xale bi génn.
Waaw, doom ji waxoon na, mais xam nga comme.
Waaw.
Dafa doy waar daal.
Acca.
Ñu déglu.
Maa ngi lay ñaan ci sama doom bi nga jàppale ma ci jëkkëram ju bon ji nga xam ne fitna bu mu ne teg na ko ñu ma may ko ci def ne nit ku baax la. Boobu ba léegi sama doom musul am lu ko neex ci sëyam bi. Waaw, 2000 francs la koy jox, tegal ko mat la ak télévision, Kese kese ci néeg mu jural ko ci ñaari doom yu góor. Waaw, lu ne teg na ko, naqar bu ne dóor na ko, saaga na ko, dégg ko. Lu ma am moo ko ñoon indi pour mu wan mu dellu ginnaaw, du ma ko gis mu dellu ginnaaw, lu dul sama doom rek di gën a am naqar. Mu ne ko yow dégg naa da ngay dem Casamance takk jabar, mu ne ko maa tey. Xale bi xom ci ginnaawam, ñu di ko woo téléphone, mu ne du ñëw. Ñu ma ñëw jël ko yóbbu ko Fann, dégg nga ko. Kayit yooyu sax daf maa réer, waaye leer na kii, leer na ma kii nu mu tudd, ki nekk kii télé Youssou Ndour bi, Boubacar Diallo. Ñëw naa foofu ba mu dimbali ma, boobu maa ngi Fann, ndax jamono yooyu indi naa fa kayit, ay kayitu Fann ci Boubacar Diallo ba mu jàppale ma. Maa ngi ni doomam yaa ngi ni, joxu leen ñu lekk, joxu leen ñu naan, yéegu la mag wàccul ak man. Mi ngi nii sama doom jaa ngi nii, xaw ma fu ma koy yóbbu, fu ne maa ngi fay jàngate ci jullit Yàlla ñu di ma dimbali. Doomam yaa ngi nii, dépasse 200 sax du leen ko yónnee. Ñu ngi nii, ku mag ki am na 8 at, mi ngi nii xaraful, jàngut aani bee, mi ngi nii Alxuraan sax mosoon ne bismillah Alxuraan, mu fayal ko sax àll wa 200. Ñu ngi nii ci samay loxo. Waaw, kayitu juddu man maa mujj dem mairie Mbour di ñaanaat di ñaar ba ñu reconnaître leen ci registre bi. Waaw, ma dem tribunal ba fi mu ne nii àllarba bi laa war a dem seen kayit yi génn. Nangul sax déclaré ay doomam. Waaw, tëdd jaaxaan rek ci matelas, yey fiti kolaam, bu heure télévision jot mu dem def émission indoom, jeex na. Lii daal mooy àddinaam. Su ma ko woowee mu ne ma su ma mënee ñëw damay ñëw, su ma mënul ñëw du ma ñëw. Lii la ma wax carrément. Waaw, bu yóbboo sax ne sukkaraat. Ma ne ko loolu nga may tontu, waaye sa doom yi doo leen yónnee, ma ne mu ne ma yoruma ko, waaye sa jabar ak say doom mun ma kii El Hadj Ndiaye dafa tukki Belgique moo tax fayu ko ma oo ma dërëm. Lii la ma tontu ci weeru koor bi sax ma lay wax ak yow nii. Mu naan El Hadj Ndiaye dafa di fenel El Hadj Ndiaye dafa dof fi mu ne ni xamul lu muy wax, ñu ñor ay waay jàppale ma di wax lii di tibb fee di tibb, kenn amul xamul ay waxam sax fi mu ne ay waxam te tegootul ci dara lu ñu war a lu ñu war a déglu sax, ndax dof na ba pare. Léegi nag dama lay ñaan ginnaaw Yàlla ak yonent bi, maa ngi lay dekk sama loxo yi. Waaw, di la ñaan loo ma mën a jàppale rek maa ngi lay.
Di wax ak yow man la magam xale bi feebar. Boo gisee nag ma def lii du tax ma yàq Mamadou Kane, mais nag lii ni problème boo xam ne yàgg na suñu diggante ak moom, presque bii mooy 2 at ñu topp ko ba sonn, amuñu ci benn moom benn solution. Dañoo sonn nag, dégg nga, suñu rakk mu ngi nii dafa feebar, dégg nga, nga toog ci télévision bi ma nekk di def ay émission, dégg nga, di woote da nga baax, dégg nga, te nga bàyyi sa famille ñu ngi fii, sa jabar dof, say doom ñu ngi nii feebar, dégg nga. Man mii nijaayam nag man maay wax ak yow parce que def dama def sama solution ba sonn, dégg nga, amatuma benn ndimbal nag. Problème yi yëpp moo ñu ko rek depuis 2 at ngi nii ñu nekk ak suñu rakk, dégg nga, may ko ko te Yàlla tax, dégg nga, muy dóor guddeeg bëccëg feebar ko, dégg nga, ba xale bi mu ngi nii fu mu toll nii dafa dof complètement, mu sànnil ko fi sànnil fi ay njabootam. Ñu ngi nii nag ñu bëgg ku ñu fi jàppale.
Du ma wax si waxu animateur, salaamaaleykum. Du ma wax si waxu animateur. Du ma wax si waxu animateur parce que dama weex dunq. Waaw, gis naa soxna si moom bopp bi dem na ba pare.
Gis nga ko, soxna saa ngi nii. Waaye moom man bi may ñëw suba woo naa animateur bi, ñu ngi doon waxtaan.
Mais ñoom nañu bàyyi lii, buñ ko publier, buñ koy
Non, non, kenn du ko publier, dañ ma ko doon wan pour preuve.
Mais li la ci jotale dina jotale keneen.
Non, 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 man maa leen wax ni jox leen ma preuve. Ci saase lañ ko def jox ma ko, lii ku ma ko joxul amu ko.
Wala ñoom kuñ ko joxul.
Waaw, wala ñoom kuñ ko joxul, te man du ma ko jox kenn.
En tout cas daal nit ku wéradi moom.
Voilà, gis nga ko Gis nga ko ni mel nii.
surtout jigéen nii. Allahu akbar.
Soo dégloo li muy wax, waxul dara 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 lu normal wax ko. Wax naa ko waa ji nag, waa ji nag nee na moom lii dal de soxnaam si du moom moo tax. Du moom moo tax. Waaw, lu ndogalu Yàlla lu bu ñëw la.
Waaw, mais da ko war a taxaw aussi.
Voilà, mais nag man nag li ma wax animateur bi nee naa ko bàyyi leen seen jabar yi feebar ngeen jël leen yóbbu leen seen kër yaay yi. Soo yoree sa jabar jit ca bànneexu ba ndogal am, da ngaa war a toog téye ko, jël say responsabilité faj ko ba mu wér. Waru ci dugal ma Sàmba, bu ci dugal ma Demba. Su ko yaayam mënee ñëw seet si seet si ko, su ko frère am mënee ñëw seet si seet si ko. Li nga ko bàyyi mu dem ci ay mbokkam nag moo tax problème yii di jóg.
Gis nga jikko
jëlal yóbbu hôpital, jëlal yóbbu ci buxaaba, foo ko yóbbu yow na nga ko fa yóbbu ak say mbokk.
Gis nga jikko boobu dañ ko war a roy ci tubaab yi.
Voilà.
Gis nga couple tubaab bala ñuy gën a mën a jàppalante nekk ci difficulté, ku góor ki feebar wala ku jigéen ki feebar.
Ndeysaan.
Mais fii Sénégal nag moom, yow ku góor ki boo feebaree, say mbokki jabar ñoo jël ci sa jabar. Ku jigéen ki bu feebaree, jëkkër ji gàddu ko yóbbul papaam ak yaayam.
Moo tax yii rek lay jur.
Yii waaw, yii
Même bu fekkente ne ndaw si situation bii mu nekk, moom animateur bi tegu ko ko, mais da ko war a jàppale.
Waaw, loolu mooy yoon.
Parce que li leer mooy connexion yi mu am en tant que nit ku nekk ci télé wala rajo, ndaw si amu ko. Fi mu mën a dugg mënu faa dugg. Te fajal leen ma sama soxna si. Ku ko dégg jàppale la ci, mais amul droit abandonné ko nii.
Voilà, waaw.
Mais ça c'est que xam nga tubaab yi ak ñun. Tubaab yi, xam nga ñun dañoo am ay affaire suñu biir kër. Ay affaire yu gars yi di sangook yu gars yi di kii ak yooyu, ay xàmb ak yooyu.
Ay xàmb ak Waaw.
Moo tax xam nga foog ñu dellu suñu kër papa yi. Déggoo waykat bi naan seetit sa maam yi ñu sangalaa.
Waaw, d'accord na, mais.
Mais xam nga tubaab yi ñoom amuñu yooyu.
Am nañu xàmb de.
Non, defal nànk rek.
Am nañu bagage, am nañu yori cuuraay ak lu ne lañu yor.
Wuy ma Tubaab yi, wuy ma, suñu bos ak seeni bos nuroowul.
Non.
Suñu bos suñu kër maam lay nekk, moo tax ñuy delluwaat.
Am nañu xàmb.
Ñu ngay jël sa jabar delloo ko seen kër, après ñu defar ko sang ko doon nga ñëw fekk sa jabar tane.
Waaw, non, loolu d'accord na.
Affaire yi nekk si kër maam bi la ko.
Mais bu mu ko abandonné daal, bu mu ko abandonné, na ko jege ji.
Waaw, moom nag nee na abandonné wu ko, xoma la ne leen yaay jeeg frère bi ñoom ñëpp dañoo jàpp ne ah même doom ji, dégg nga li mu wax. Doom ji xaw ma nag kii naam déet, mais doom ji ca boppam laaj naa ko, ma ne ko yow loolu la an sa papa, mun ma gisuma ko, lu mu jot sa yaay, mu ni da koy dóor, di ko saaga, di ko tëj ci néeg bi, xale bu ndaw bi mu ni jànguñu, xarafuñu.
Déclaré wuñu leen.
Voilà, kenn déclaré wu leen teg.
Loolu maire bi wax.
Xale bu jigéen bi, maire bi, man xaw ma woon ni ñëw na fi. Moo ne ma dem naa ca rajo ba di yóbbu sama doom ji départ fan boobu di yóbbu sama jàppale moo yóbbu ko fan. Xam naa ne xàmmeetoo
Xam nga Boubacar.
Xaw ma ko, xaw ma ko.
C'est regrettable nag bu ñu demee ba ay mbiri sëy di mujj ci rajo ko.
Voilà.
C'est regrettable.
Doy na waar.
Waaw, doy na.
Journalu fait divers la bu ci topp.
En tout cas daal animateur bi mi ngi déglu, xam naa ni wax nañ ci suba na góorgóorlu, su amee nag lu muy tontu ci lii, su ko neexee mën naa ñëw léegi nii, mais daal lii moom.
Na góorgóorlu ci doom yi, góorgóorlu ci xale yi, góorgóorlu ci soxna bi.
Ci soxna si, point final, waaw.
Point. Acca, bisimilah.
Ah.
Non, ki Vincent dindil bi.
Lu tax nga bëgg a dindi bi? Talo talo.
Non, waaw, loolu la quoi, daf ci am ay wax yoo xam ne.
Talo coow.
Waaw, mais Mohamed.
Waaw.
Dindil boobu ah. Amul problème, mais Mohamed. Feebar yi nekk ci société bi la dañ koy wane, kooku dafa feebar.
Dafa feebar de.
Kooku dafa feebar. Après waaw, léegi après na nga ko jox waa rédaction. Ñu xool ndax mën nañ ko jàllale, mais kooku dafa feebar. Pour junj ko, benn waay la joo xam ni mënul téye boppam. Bu gisee xale yu ndaw yi mënul téye boppam. Bu gisee mag ñi jigéen ñi mënul téye boppam.
Non, nee na moom Pooj rek bu ko gisee.
Mënul téye boppam. D'accord.
Te Au-delà
Mais kooku noonu. Kooku noonu. Faw waruñu ko mën a bàyyi noonu.
Waaw.
Balaa muy jur musiba ci koñ bi mu ne.
Danger la ci société.
Moom ca boppam wax na ko.
Moom ci boppam nee na danger la.
Nee na man ndooy
Moom nee na danger la, bëggut a dem prison, te xam na ne lim nekk dina ko dugal ci musiba.
Waaw.
Nee na day soxla boppam léegi. Gis kum ko séqal, séq ak moom, pare ca yëf yi ñëwaat.
Même pas
Bu amul lu mu fayee, day dem làqatu ci ruq. Def la muy def boppam ba pare.
Mais xam nga kooku danger la.
Waaw, mais
Nee na bu gisee xale yu ndaw yi yaramam yëpp ay yëngatu.
D'accord, mais
Xam nga kooku Ñun suñu bopp dañ ko war a jox waa kii ñu dem dañ ko war a faj yóbbu ko fan.
Feebar.
Suñu kër gi daa bari boromi xam-xam, bàyyil noonu rek.
Dëgg, te beneen bi mooy tamit suy doog a yeewu nii. Góor gu normal soo yeewoo daa am nooy mel. Noonu muy mel noonu. Su yeewoo 8 heures noonu muy mel. Day continuer ba midi 1 heure.
Doy na waar, nañ dem ci bi ci topp.
Kooku moom
Mais kooku dañ ko war a kii ah.
Ah, mais ñoom waa rédaction bi nañ ci, pas rédaction bi sax, ñu yor programme bi nañ ci wax, bu ñu gisee ne c'est jàllable ñu jàllale ko, dimbale ko.
C'est que nag gis nga.
Bu fekkee
Xalaas daa war a am rédaction boppam.
Man may rédacteur en chef.
Waaw, kon kay jën jàllale desel jël décision bu jàll.
Jël na décision
Mais lii daf
Man daal man
bañ ko jàllale.
Lii daf maa dépassé.
Boobu li may wax gars yi wër fii di wër liggéey, Ndoye Bane wutal ma liggéey King FM ak RFM. Man leen man je suis responsable de rien. Man daal dinaa monter élément ñëw teg. Le rédacteur en chef.
Waa léegi Waa léegi Xam nga Waaw, mais wuy ma.
Directeur. Yéen. Man daal maa ngi nii. lu jàllul daal. Du ndooy.
Ban déggoo olof nee na gileem bu tëwee ay naar jommali pël.
Wax nga dëgg de, waaw, loolu de dëgg la moom.
Ñu doxal.
Gëléem bu tëyee ay naax jàmmali pël, non, boobu dama koy jël. Ah, mbokk yi, ne woon naa leen ginaar.
Gëléem.
Non, ginaar su xëyee topp kay dem tool, daa gisul kay soq.
Waaw.
Ñu ne gëléem saa yu jaaxale ay naax jommali pël.
Astafurlah. Xam nga cas bi ñuy tëjee lan la? Dafa am benn xale bu góor boo xam ne da doon football. Nekk ci benn centre de formation ba ñu war a dem Maroc. Bi muy dem Maroc nag, place bi da ko doon xëccoo ak beneen Beneen boy. Yàlla def gaañi bi ñuy choisir, ñu choisir ko moom waa ji, moom xale bu góor bi quoi, le jeune homme. Daal di ko yóbbu Maroc. Nee na mi ngi fàttaliku jamono ji ñuy demee Maroc, yaayu xale bi mu doon xëccool place bi ñëw na ne ko: jël nañ la bàyyi fi sama doom, waaye na la leer ne wërsëg yi du la jikk.
La ilaha illallah.
Boy bi nee na ba mu demee Maroc di football yi, benn jour mu jóge entraînement di ñibbi, jékki-jékki miir mel ne day wëndeelu. Nee na après tànk yi bañ.
Ndeysaan.
Xamul lu xew. Mu dem ñu ne ko da nga am asthme, te seen famille kenn mësu ci asthme. Mu ñibbi Sénégal, bi mu ñibbisee Sénégal dëkk kër benn sëram. Sër ba fa muy sëy jubuwut ak goro yi, goro yi bëgguñu booy ba nekk fi, ñu génne ko. Booy bi dem Parcelles Assainies dëkk ak benn nijaayam. Fi ñu toog di añ ci bool bi fa la nijaay ja faatu te moom yëgu ko. Daa jékki-jékki rek gis nijaay ji bougéwul. Loxo bi nekk ci bool bi. Mu ne ko ndax da ngaa suur, nijaay ji tontuwul. Mu dem woote ñu ne ko sa nijaay faatu na. Benn xaritam élève boo xam ne ñoo bokkoon fu ñuy footballé. Élève bi moo ci nekk di ko jàppale. Li tax sax yëf yi feeñ mooy élève bi yaayam da koo joxoon fayu école am. Mu dem war koo fay, booy bi soxla médicament yi parce que dafa am comprimé yoo xam ne bu ko naanul du taxaw. Du dox. Booy bi war a jël fayu école am. Daal di koy jox booy bi mu dem jënd ci comprimé. Après yaay ji ñu ne ko sa doom jàng siwul ndax fayul, mu woo booy bi ne ko lu tax fayoo, mu ne ko sama xarit laa ko jëndalee médicament.
Ci benn école de football.
Déedéet.
Waaw, Waaw, booy bi nekkoon ci école de football bi.
booy moo nekkoon ci école de football bi. Ba nga xam li ci topp.
Est-ce que duñu ko denc ba suba?
Moom laa lay wax ba suba.
Nañ ko denc ba suba.
Jeex na.
Parce que mbiru école de football yooyu sax am naa ci benn. Suba ñu boole ko ci. Parce que am na yu cay xew.
Ay dóor kat leen wër. Booy yi bëgg a tukki waru football yi. Ay dóor kat rek leen wër. Di leen encaissé, di leen lekk te booy duñ dem fenn. Dañuy football nawetaan ñu leen di joxe passeport, sama passeport a ngi ci agent diw, ay faux agent fi, faux agent yu mel ni ay maire bee toog, ay agent yu mel ni kamu dendal, ay agent yu mel ni dañuy encaissé booy yi rek. Booy boo ci gis ma ngay ñii ña ngay wàññi seen at yor seeni passeport di wër agent
At moom ku ko wàññi ci football léegi moom gars yi moom day feeñ. Bul sonn.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm Ndoye.
Waaw, di la sant rek.
Ba suba ak jàmm.
Dafa am benn son bu ma bëggoon nga may ma ko de. Nitu dëgg bu Youssou Ndour bu bees bi.
Naa la ko may ci kanam. Mënuma ko teg nii parce que dafa jalgati xibaar yi ci topp. Naa la ko may ci kanam tuuti.
Na nga déglu.
Moom rek ngay may.
Yoonu dëgg. Yow dinaa la may beneen seeni valeur.
Gigi laa bëgg.
Gigi.
Waaw.
Kon naa la may
Yoonu dëgg bi moom soo ko tegee. Na gaa yi déglu message bi.
Incha allah.
Beneen bi ñuy wax yitte.
Yitte.
Boobu neex na trop.
Waaw. Kon yow yoonu dëgg, yow yitte. À tout à l'heure, merci beaucoup. Mais boy.
Waaw.
Nuru nga nappkatu jaan trop. Ciao.
Maanaam.
Waaw. Jalgati xibaar.